بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw ko ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene way ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañu ko ngir ñu jàngat ci téere bu màgg wi di Kitaabu Tawxid bi kanfore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahab bind ngir leeral ci nag ak gi nga xamante ni Yàlla am na ko ci mbooleem jaamam yi, muy lan? Muy ñu jaamu ko moom kott walis leneen wala keneen. Yàlla nag mayoon nañu ci xewalam moom Borom bi subhaana ñu jël ci bunt bi ci jiitu, ñuy fas yéene nag woy ca loole, di ñaan moom Borom bi subhaanahu wa taala li ñuy wax yëpp dëppook lii di li mu gërëm moom Borom bi subhaanahu wa taala, waaye li ñu fi wax yëpp mu nekk loo xamante ni dafay leeral nit ñi buntu bu mag wi nga xamante ni comme niñ ko waxee woon rek, saa su leeree leneen yeneen buntu yëpp day leer, waaye saa su leen demee wala mu xajam dara dootul baax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. ورحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب.
Mbokk jullit ñi, fii nag borom téere bi dafa ubbi, borom téere bi dafa ubbi Ali na nu sajjil nu sajjil. Borom téere bi dafa ubbi buntu bu bees. Borom téere bi dafa ubbi buntu bu bees, mu tuddee ko baabu fadli tawxid wa ma yukaffiru min adunub. Lii buntu la woo xamante ni dafay jàngale ngëneelu tawxid ak far gi muy far bakkaar yi. Mbokk jullit ñi, borom téere bi ginnaaw gi nga xamante ni leeral na ci buntu bi jiitu ni farata la ci bépp doomu aadama, farata la ci bépp mindafon, farata la ci nit ñëpp ñu weetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu guñ koy jaamu. Mu leeraloon ci buntu woowee ni jubluwaay gi nga xamante ni mooy jubluwaayu Borom bi subhanahu wa taala ci sàkk gi mu sàkk jinne yeeg nit ñi moo doon tawxiid. Mu leeraloon ci buntu woowee ne jubluwaay gi Yàlla am ca yónni gi mu yónni yonante yépp, tàmmale ci Nuux alayhi salaatu wassalaam ba ci Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, moo doon tawxiid. Mu leeraloon tamit ni ci buntu woowee ni Yàlla subhaanahu wa taala loole it muy tawxiid googee, wéetal Yàlla moom kot, jaamu ko walis leneen wala keneen, moom la Yàlla digal mboolem mbindafonam, ndigal goo xamante ni amul luñ ci lam-lame. Waaye it mu tere it mboolem mbindafonam yi ñu def safaanu loole, mooy ñu bokkaale ko moom Borom bi subhaanahu wa taala. Mu leeraloon tamit ci buntu woowee ne Yàlla dafa digal yonantaam di Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi mu woo nit ñi, jàngal leen ba ñu dégg ci seeni nopp la Yàlla li mu xaraamal ca ñoom, mu jiital ca loole tere gi mu leen tere ñu bokkaale ko moom ci jaamu gi, jël keneen wala leneen jox ko len na ci àqam moom Borom bi subhaanahu wa taala. Mu leeraloon tamit wax ji nga xamante ni Ibnu Mas'ud waxoon na ko, muy àndandoo yonent gu mag googee, ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndénkaane gi mu dénk xeetam wi laata mu fi jóge moo doon ay mbir la. Ba ca jiitu mooy lan? Ndénk leen lan? Ñu weetal Yàlla, jaamu ko moom kott walis leneen. Waaye it mu tere leen moom alayhi salaatu wassalaam ñu bokkale Yàlla keneen wala leneen. Mu leeraloon ci buntu boobee tamit ni lii di tawxiid mooy weetal Yàlla, jaamu ko moom kott walis leneen. Loolu nag mooy aqu Yàlla gi nga xamante ni am na ko, muy aqu goo xamante ni nag amul luñ ci lam-lamee, mu am ko ci mbooleem jaamam yi. Ginnaaw loolee lépp nag, borom téere wi ubbi bi le buntu ngir lan? Ngir leeral lii di ngëneelu tawxiid. Na li tax muy leeral ngëneelu tawxiid, loolu yëpp ngir xemmemal nit ñi, xettal nit ñi ci lan? Ci ñu jéem watatu nag jug jëm ci tawxiid googee. Ndax nag mbokku jullit wi le, lu ñu xam la ni Yàlla ni mu mooñee doomu aadama yi, da leen mooñee ñuy bëgg di xam saa su ne jëf yi ñuy def wala liñ leen di woo, yan ngëneel moo leen cay fekk. Loola tax ngay fekk ci Alquranul Karim, ci aya yu bare bare bare, Yàlla di tudd lu ni mel, ngëneel yi nekk ci jëf yi ak li leen di xaar ëllëg yawmal qiyaama, bal li leen di xaar ci àdduna bu ñu defee li leen Yàlla sant. Naam, loola tax nag borom téere wi ubbi bile bunt ngir xemmemal ñu ci lan? Lii di tawxiid, lii di wetal Yàlla moom kot. Mbokku jullit ñi, fii nag moom borom téere bi dafa ne baabu fadli tawxiid. Lii bunt la bu ñu ubbi ngir leeral ci ngëneelu tawxiid. Lan la namm ci ngëneelu tawxiid? Lu mu namm ci ngëneelu tawxiid mooy lan? Mooy sawaabu, mooy payoor gi ci jóge. Ndax na nag képp koo xamante ni taxawe na tawxiid boobee, jëmmal ko, nekkal ko, ko kay day am payoor. Naam, koo kay day am payoor. Képp koo xamante ni taxawe na tawxiid, jëmmal tawxiid, kooke day am payoor gu duun, comme nu muy ñëwee ci kanam. Payoor gu duun la ñuy wax. Bu la neexee sax nga ne kooke mooy yore nag payoor gu mag gi, payoor gu mag gi kooke koy yore. Ndaxte nag lii di tawxiid mooy jëf ji gën a màgg ci gi nga xamante ni doomu aadama bi mën na ko jëf. Ndaxte nag lii di tawxiid, mbokku jullit wi, mooy jaamu gi gën a màgg gi nga xamante ni jaam bi mën na ko jaamoo borom bi ngir sàkku ci lan? Jege borom bi. Kon boog payooram mooy gën a dund ka yeneen jëf yi. Lii di tawxiid, mbokk jullit ñi, ñi ko jëmmal ñooñu ñooy dëgg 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 walliwu Yàlla. Yàlla amul beneen walliwu, amul beneen walliwu ku dul waa tawxiid. Loole mooy li ñu war a xam ñun ñëpp. Mbokk jullit ñi, fii dafa ne ngëneelu tawxiid mooy payoor gi nga xamante ni mooy juddoo ci nekkal gi ñuy nekkal tawxiid. Aha, mbokk jullit ñi, lan la namm ci tawxiid googee? Mu ngi namm ci tawxiid googee, mu ngi namm ci tawxiid googee, lii di weetal Yàlla ci jaamu gi. Weetal Yàlla ci jaamu gi mooy lan? Mooy nga jëf, nga def ba mboolem seen li ngay sàkkoo sa jege borom bi, mboolem seen boog li ngay jaamoo, nga jox ko Yàlla moom kott walis keneen. Mooy sa jëf yëpp yi ngay jaamoo, wax yeeg jëf yeeg yi ngay jaamoo, yooyu yëpp nga jagleel ko borom bi subhanahu wa taala. Mooy lan? Mooy sab jubluwaay ca yooyu ngay jaamoo nekk Yàlla subhanahu wa taala. Mooy lan? Mooy sa yéene nekk loo xamante ni dafa sell ñeel borom bi subhanahu wa taala, amul lenn lu ko rax. Mooy lan? Mooy ni booy ñaan, bul ñaan keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. Booy rendi, bul rendil keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. Boo demee ba nekk ci xat-xat, bul sàkku wallu ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Boo nekkee soxla aw mbir, moo xam mbirub aduna la wala mbirub diine la, bu ci sàkku ndimbalu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Boo demee loolee nag, boo ko defee, mooy sa mbir yëpp, sa jaamu yëpp, aha, nga jegleel ko borom bi subhanahu wa taala. Bu boobaa na nga bég, bu boobaa bégal, mbokk jullit wi. Bu boobaa xaaral fay bu duun. Bu boobaa yow rek yaa war a bég. Loolee la Yàlla di wax: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi Fa bi dalika falyafrahu. Qul bi fadlillah, wax leen ni ngëneelu Yàlla ak yërmande Yàlla, looloo war a jur ca ñoom ñu bég. Te nag képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la parce que jaamu yëpp joxoo ko benn mbindaafoon, ñaanoo benn mbindaafoon, booy ñaan da ngay ñaan ki nga xamante ni biyadihi azimatul umur, da ngay ñaan ki nga xamante ni moo yore mbiri ci loxoom. Booy demee bay wàllu wala boog sakku wàllu, da ngay sakku wàllu ci ki nga xamante ni mooy al muqtadir al qadir, mooy ki nga xamante ni moo am kattan ci wàllu la. Boo demee bay soxla ku la dimbali, da nga koy ñaan ci kan? Al aziz, al aziz, ki nga xamante mooy ku tedd ki, muy borom bi subhanahu wa taala. Ku ni men na xam ni Yàlla may na ko xewal gu mag a mag, na kontaan, koo koy war a kontaan ci kaw suuf. Mbokku jullit ñi, bu nekkee nag yooyo keneen nga ko defal ku ne ku walis borom bi, mooy ni booy sakku wàllu, keneen ngay sakku ci moom wàllu, booy sakku ndimbal, keneen ngay sakku ci moom mu dimbali la. Aha, booy rendi, keneen ngay rendil. Aha, booy ñaan, keneen ngay ñaan. Booy wakkirlu, ci keneen ngay wéeru, wakkirlu ci moom, jàpp ni li ngay wut wala li ngay ragal, moom rek moo la ko mën a xëccal wala moo la ko mën a fenqal. Bu boobaa na nga jooy, bu boobaa jooyal, ndax bu boobaa na nga xam ni yaa ngi soobu ci yoon woo xamante ni fa mu lay yóbbu ci àdduna ak alaxira mooy alkande. Mbokku jullit ñi, bu ñu xamee ni nañu xam ni dafa bokk ci payooru bi nga xamante ni mooy xaar payoor gi nga xamante ni ngëneelu tawxiid, payooru tawxiid da cee bokk ni tawxiid boobee boo ko jëmbalee day far bàkkaar yi. Tawxiid boobee day far say bakkaar. Loolu moo tax fii borom téere wi ne baabu fadli tawxiid wa ma yukaffiru min addunub. Aha, mooy lan? Buntu wi de ubbi nañ ko, yow mbokku jullit wi, ngir xamal la ci ngëneelu tawxiid, ngir xamal la ci payoor gi nga xamante ni mooy xaar képp koo xamante ni taxawal na, jëmmal na, nekkal na tawxiid boobee. Bokk na nag ci payoor googee mooy ni tawxiid googee, aha, da koy faral lii di ay bakkaaram, da koy faral lii di ay bakkaaram. Mbokku jullit ñi, ñun ñëpp am nañu ay bakkaar, ñun ñëpp ñoo ragal bakkaar googee fu mu ñu mën a yóbbu ci merum Yàlla. Kon boog bu ñu xamalee ni yoon wii ku ci aw bakkaar yooyu tiital la, te la nga nelaw, aha, bakkaar yooyu tex ba nga tiit, jàpp ni bu ma demee ci borom bi de mën na am mu mbugal ma. Buñ la wanee yoon woo xamante ni boo ci awee yooyu bakkaar ñu faral la ko, kon boog nga war a gaaw aw ci yoon woowee. Te nag amul lenn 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 diggante asamaan ak suuf lu mën a far bakkaar lu mel ni tawxiid. Amul lenn, amul jëf, amul wax, amul pas-pas booy fas wala jëf jooy jëf wala wax jooy wax gu mel ni tawxiid ci lu ni mel. Ci lan? Ci far ay bakkaar, ci far ay bakkaar. Mbokku jullit ñi, tawxiid bu demee ba am doole ci xolu jaam bi, tawxiid bu demee ba mot sëkk ci xolu jaam bi, loolee da koy jural ay njëriñ yu bare. Tawxiid boobee day nekk loo xamante ni day dox digganteem ak bakkaar yi. Naam, day dox digganteeg bakkaar yi. Naam, moo tax ngay fekk ki la ëpp tawxiid, ku la gën a jëmbal tawxiid, moo la gën a néewi bakkaar. Waaye bokk na ci njëriñ gi nekk ci tawxiid, mbokku jullit bi, mooy ni boo demee ba tarxiis def bakkaar, te loolee il faut mu am, ndax nag yonent bi moo waxoon wax joo xamante ni amul luñ ci sikki sàkka ne kullu bani aadam xatta, ne doomu aadama boo gis dafay juum. Waaye tawxiid nag da lay dimbali ba boo demee ba tarxiis, boo demee ba juum, boo demee ba sa bakken man la nga def naka sudul noonu, bu boobaa tawxiid boobee da lay effacer loole. Kon boog tawxiid lu am njëriñ la, mbokku jullit ñi. Kon boog lu ni men loo xamante ni day dox sa digganteeg bakkaar yi, wala loo xamante ni it boo demee ba sa tarxiis, sa bakken mën la, mu faral la say bakkaar, lu ni men, mbokku jullit bi, moo war a nekk sa jubluwaay. Lu ni men moo war a nekk lu tubaab bi wax sa objectif, moom nga war a réaliser ci kaw suuf. Lu ni men nga war a xar sa tànku tubéy. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu may leen, mbokku jullit ñi, lii di tawxiid koo xamante ni ku fees dell la suñu xol yi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def suñu dëkk woowee di dëkku Sénégal nekk dëkku tawxiid. Hada wa tafaddal ya walad.
تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ginnaaw loolee nag, mbokku jullit ñi, borom téere bi rotal benn laaye ci ay alquraan yi, mooy fa Yàlla di wax: alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Yàlla dafay wax, mbokku jullit wi, ci laaye ji ne ñi nga xamante ni gëm nañu te nag jaxase wuñu seen ngëm googe ak tooñ, ñooñu ñoo nekk ci am kóolute gu mat, muy sécurité. Waaye ñooñu ñoo nekk ñi nga xamante ni ñoo jub, ñoo nekk ci njub. Mbokku jullit wi de, Yàlla dafay wax fii alladina amanu, mooy lan? Mooy ñu gëm. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni dëggal nañu Yàlla, daal di koy sellal seeni jaamu. Alladina amanu boobee Yàlla wax ci laaya ji, ñi nga xamante ni gëm nañu, kam fole l'islam boobee di Abdullahi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, bokk ci àndandoo yonent bi, nekk géejub xam-xam, ba ñenn ci saxaaba yi ne Abdullahi Ibn Abbas aalamu ummati Muhammadin bima unzila ala Muhammadin. Ñu ne Abdullahi Ibn Abbas moo gën a xam ci xeetu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi li ñu wàccee ci yonent bi, mooy ni moo gën a xam ci xeetu yonent bi lii di alquranul karim. Abdullah Ibn Abbas ba mu ñëwee ci laaye ji Yàlla di wax fii alladina amanu, ñi nga xamante ni gëm nañu, Abdullah Ibn Abbas mu ne amanu foofee gëm boobee mooy lan? Mooy at tawxid. Mooy lan? Kon boog Yàlla bu ne alladina amanu, mooy alladina waxadu llaha, mooy ñi nga xamante ni dañoo kennal Yàlla ci jaamu gi, ñi nga xamante ni dañoo weetal Yàlla ci jaamu gi. Li tax Abdullah Ibn Abbas firé laaye ji firin bu ni men, ndaxte nag laaye ji mu ngi rot ca Yàlla ba muy nettali li doxoon diggante yonante Yàlla Ibrahim alayhi salaam ak xeetam, ba muy welenteeg ñoom, di welenteeg ñoom ca lan? Te ni xërëm yooyoo ñu yett, wala boog biddéew yooyoo ak jant wi ak weer wi bi ñuy jaamu walis borom bi, loolu du tus. Yàlla rek lañu war a jaamu, Yàlla rek moo yee ñu jaamu ko. Ginnaaw loolee nag Yàlla wax ci laaya ji alladina amanu. Kon boog comme que Ibrahim ba muy werenteeg xeetam ci tawxid la doon werenteeg ñoom, Yàlla fii ne alladina amanu. Kon boog loolee lu muy firnde mooy ni amanu fii mooy waxadu, mooy ñi nga xamante ni dañoo wéetal Yàlla subhanahu wa taala, mooy ñi nga xamante ni dañ ko kennal ci jaamu guñ ko war a jaamu. Bokk na luy gën a feddali boobee firin mooy ni walam yalbisu imanahum bi zulmin. Yàlla fu muy wax fii ne te jaxase wuñu seen ngëm googee ak lii di tooñ, dina ñëw ci kanam ni yonante bi alayhi salaatu wassalaam li mu firee tooñ googee mooy bokkaale. Kon boog loolee yëpp day dëgëral wax ji Abdullah Ibn Abbas wax ni alladina amanu ci aaya bii mooy ñi gëm, mooy ñi nga xamante ni ñoo wetal borom bi subhanahu wa taala. Loole loo ci mën a jànge mooy ni ku amul tawxid amul iman, amul ngëm. Ku amul tawxid amul iman. Kon bokk mbokk julit wi, dafa war ci man, war ca yow, war ci doomu aadama yëpp, bal war ci athaqalayni, mooy jinne ak nit ñëpp ñu am iman. Te loolee nag mënut a nekk mukk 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 lu lool ni bu ñu demee ba nekk waa tawxid. Kon boog lii dafay war ni daf war ji mu war ci ñun ñu am tawxid. Yàlla fii di wax ñi nga xamante ni ñoo gëm, ñu wax la ni Abdullah Ibn Abbas nee na ñi nga xamante ni ñoo weetal Yàlla, walam yalbisu, te jaxase wuñu, te jaxase wuñu imaanahum, seen tawxid boobee, seen gëm boobee, bi zulmin, jaxase wuñ ko tooñ. Aha, mooy lan zulm bii ñëw fii? Mooy tooñ gi ñëw fii mooy lan? Tooñ gi, comme niñ la ko waxee woon, yonent bi alayhi salatu wassalaam moo ko firi. Abdullah ibn Mas'ud mooy nettali, mu ne yonent bi, Abdullah ibn Mas'ud mooy nettali, mu ne lamma nazalat hadihi al aya, mu ne aaya bii ba mu wàccee ci yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, alladina amanu, ñi nga xamante ni gëm nañu, ñi nga xamante ni wéetal nañu Yàlla, walam yalbisu, te jaxase wuñu seen gëm googe, jaxase wuñu seen tawxid googe, imanahum walam yalbisu imaanahum bi zulmin, jaxase wuñ ko tooñ. Mu ne shaqa dalika ala ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ji wàccee nag, wax lu ni men, loolee dafa diisoon ci lan? Ci àndandoo yonante bi alayhi salatu wassalaam. Li tax mu diis ci ñoom, ndaxte ñoom dañoo dégg ci wax ji Yàlla wax, te jaxasewuñu seen ngëm googee, jaxasewuñu seen tawxiid googee ak tooñ. Ñu jàppoon ni mooy tooñ gi nit gi di tooñ boppam wala di tooñ moromu nitam, mooy lan? Bakkaar yi muy def. Loolee lañ ci déggoon. Aha, moo tax laaya ji diis, ndax ku ne ci ñun da nga tooñ sa bopp, ku ne ci ñun am ngay bakkaar. Loolee moo tax mu diis ci ñoom. Shaqa dhalika ala ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam wa qaalu ayuna lam yazlim nafsahu. Ñu ne kan ci ñun moo mucc ci lu ni men? Kan ci ñun moo mucc ci lan? Ci tooñ boppam. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa kama tazunnuun, mbir mi demeewul comme ni ngeen ko jàppee. Innama huwa kama qaala Luqman libnihi ya bunay la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Mu ne mbir mi demeewul comme ni ngeen ko jàppee, mbir mi mu ngi demee comme ni ko Luqman waxe woon doomam ja, ne ko ey sama doom, la tushrik billah, bul bokkale Yàlla, bul jaamu keneen walis Yàlla, bul utal Yàlla ay naataango, bul jaamu keneen, bul jël jaamu gi jox ko keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. La tushrik billah, bul def lu ni men. Inna shirka, ndax lu ni men muy bokkaale googe, la zulmun azim, tooñ gu mag la, bal mooy tooñ gu gën a mag ci tooñ. Kon bokk yonent bi ci hadis bi firil nañu lan la Yàlla nam ma ci waxam ji mu wax walam yalbisu imanahum bi zulmin, te jaxasewuñu seen ngëm googe, jaxasewuñu seen tawxid googe, jaxasewuñ ko tooñ. Mooy lan? Tooñ gu mag ji mooy lan? Mooy bokkaale. Kon bokk laay ji nuñ koy déggee mooy ñi nga xamante ni wéetal nañu Yàlla moom kott ci jaamu guñ koy jaamu, jaamuwuñu keneen, ñaanuñu keneen, rendiluñu keneen, wakkalewuñu ci keneen, sakkuwuñu wallu ak muslu ci keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. Te nag seen ngëm googee, seen tawxiid boobee, jaxase wuñ ko bokkaale. Ñooñu la Yàlla dig li mu dig, te mu ngi ñëw ci kalam bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Kon boog mbokk jullit wi, lii buñ ko xamee, kon boog day jekk ci ñun. Aha, ñu taxaw tuuti ci li ñu jàngagum ci laaya ji. Ñaari taxawaay rek doy na sëkk. Ba ca jiitu mooy ni kon boog laaya ji dafay tegtale gu wér peng ne noog ne am na ci nit ñi ñoo xamante ni seeni ngëm, seeni tawxiid dañ koo jaxaseeg lan? Dañ koy jaxaseeg bokkaale. Naam, am nañ ci nit ñi ñoo xamante ni gëm nañu naam ni Yàlla bind asamaan ak suuf, bal Yàlla bind mboolem mbindaafon yi. Naam, am na ci nit ñi ñoo xamante ni gëm nañu ni Yàlla rek mooy dundal. Naam, am na ci nit ñi ñoo xamante ni jàpp nañ ni Yàlla moom rek mooy faat. Naam, am na ci nit ñi ñu jàpp ni Yàlla dong mooy buur. Am na ci nit ñi ñu jàpp ni Yàlla rek mooy doxal àdduna bi. Asamaan bu nekkee di taw, jóge na, bàyyeeku na ci asamaan ñëw ci suuf, gàncax gi génn, nit ñi dund, kii dee, kii nekk buur, kii ñu folli ko ak yu ni men. Loole ci Yàlla rek la jóge. Am na ñu gëm loole, waaye ànd gëm gu ñu gëm loole yépp, bu ñuy ñaan keneen la ñuy ñaan. Ànd ak lu ñuy gëm loole yépp, dañuy rendil keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. Ànd ak lu ñu gëm loole yépp, dañuy sakku wallu ci keneen ku dul borom bi subhanahu. Ñu ni men ñooñu ñooy jaxase seen ngëm, seen tawxiid ci ak lan? Ak bokkaale. Naam, ñu ni men ñoo jaxase seen ngëm ak lan? Ak tooñ gu mag googee tudd bokkaale. Ñu ni men ñoo jaxase seen ngëm ak lii nga xamante ni mooy shirk. Te nag bile façon ci bokkaale moo doon bokkaale gi nga xamante ni moo amoon démb ak barki démb balaa yonant bi di ñëw. Bile façon bokkaale moom la xeet yi jiitu woon, tàmbale ca Nuux ba ca Yàlla ba muy yónni yonant bi, xeet yi bokkaale gi mu nekkoon seen biir. Ñoom ñëpp xeet yooyu yëpp dañoo gëmoon ni Yàlla moom dong moo bind. Xeet yooyu yëpp, bokk jullit bi, dañoo gëmoon ni Yàlla moom dong mooy dundal. Xeet yooyu yëpp dañoo gëmoon ni Yàlla moom dong mooy rey. Waaye nag dañoo jëloon seen diggante ak seen borom def fa ay nit, ay mindaafoon, jàpp ni ñii ñoo dox seen diggante ak seen borom, ñii ay ñu sell lañu, te ñoom Dañoo sori borom bi, bari bakkaar, mu ñu yegg ci borom bi lu dul ni dañuy aw ci ay nit ñu ñu tuddee ay wàlliwu, wala ñu ñu tuddee nit ñu sell, wala ñu ñu tuddee nit ñu baax. Ñooñu ñooy dox seen diggante ak seen borom, ba ñooñu la ñuy di seen soxla, ñooñu jottali ko borom bi. Loolee la Yàlla tuddee shirkun, Yàlla tuddee ko bokkaale. Loolee tax Yàlla yónni yonante Yàlla Nuux ak ñi ca topp, ñi ca topp, ñi ca topp, ba yonante bi ñëw, Yàlla tëj ci moom yonante yi. Ngir lan? Ngir moytuloo nit ñi loolee, xamal leen ni diggante borom bi ak jaam bi. Aha, wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Bu la sama jaam yi laajee ana suñu borom, kan mooy suñu borom, wala boog ana suñu borom, fa inni qarib, man ku leen jege la, ba soxlawul sama digganteeg ñoom ñu xëy teg keneen wala leneen. Lii mooy taxawaay gi jiitu. Moo tax Yàlla waxoon wa ma yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ñu bare ca ñoom, naam, bu ñu gëmee Yàlla, mooy ni bu ñu gëmee ni Yàlla moo bind asamaan, moo bind doj yi, moo bind nit ñi, moo bind mbindaafoon yëpp, waaye nag ànd ak loolee dañuy bokkaale Yàlla. Wahum mushrikuun, gëm nañu loolee. Naam, ñaata ci ay nit ngay dox ci mbeddu Sénégal yi, kan moo bind asamaan? Yàlla. Kan moo bind suuf? Yàlla. Kan moo la bind? Yàlla. Boo leen waxee sax kan mooy Yàlla, dañ naan mooy kuy bind, moo ki bind lépp. Waaye kookee wax la loolee, aha, ne des tuuti nga gis ko mu dem ci sëriñ sax, nga gis ko mu dem ci bàmmeel ki mu jàppee ni wàlliwul, di ko diis ay soxlaam, nga gis mu dem ca nangam ak sangam yoo xamante ni ay jaamu Yàlla la ju mu waroon jox borom bi subhanahu wa taala, moom kot mu jox ko ay mindaafoon ni moom. Naam, kookee jaxase na nag ngëmam googe ak bokkale googe nga xamante ni lu mu jaxasool yàqu ko. Kookee jaxase na ngëmam googe, aha, ak bokkale gi nga xamante ni lu mu dugg yàqu ko. Lii mooy taxawaay gi jiitu gi, mbokk jullit wi. Ñaareel bi mooy ni laaya ji dafa ñuy jàngal ni lii di bokkaale zulmun, tooñ la. Te nag mbokk jullit wi, arab bu ne tooñ mooy lan? Mooy nga jël benn mbir teg ko ci beneen place koo xamante ni du di place am. Loolay tooñ ci lammiñu arab, ci lakku arab, mooy nga jël benn mbir teg ko ci barab boo xamante ni du barabam. Te nag shirk moom loolee la. Ndaxte nag shirk mooy lan? Mooy nga jël jaamu gi nga xamante ni amul beneen barab, amul keneen ku ko yeyoo ku dul Allahu subhanahu wa taala, xaaliqul akwaan wa mudabbirul shu'un. Mooy nga jël lii di jaamu gi nga xamante ni keneen yeyu ko, yeyewu ko ku dul Yàlla nga mi nga xamante ni moo bind mboolem mi dafa ni mooy doxal seen mbir, moom kott kenn fekku si ko ci loole. Mooy nga jël boobee jaamu jox ko keneen koo xamante ni aha ku daif la, mooy ku lompoñ la. Nga jox ko keneen koo xamante ni yeyoowu ko, muy jaam bi walis borom bi subhanahu wa taala. Kon nag loolee tooñ la. Yàlla nag ba mu waxee loolee ci aaya bi ba pare mu ne alladina amanu, ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla, wéetal ko, walam yalbisu, te seen gëm googe, seen wéetal Yàlla googe, lam yalbisu imanahum bi zulmin, jaxasewuñ ko lenn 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 loo xamante ni tooñ gu mag gi la. Muy lan? Muy bokkaale. Ndax buñ ko defoon mu yàqu, seen ngëm googe yàqu. Mu ne ñooñoo def loolee, lan moo leen ci xaar? Ban payoor moo leen ci xaar? Lan lañ ci mën a wit comme njëriñ? Mu ne lahumul ulaika lahumul amn, ñooñoo ñoo am li nga xamante ni mooy al amn. Al amn, mbokk jullit bi, mooy lan? Mooy kóolute, mooy dal, mooy sécurité. Naam, ñooñu bu la neexee nga ne ulaika lahumul amn, ñooñoo am amn. Mooy lan? La yaxaafuuna wala yaxzanuun. Amul tiit goo xamante ni dinañ ko tiit, wala jàqare boo xamante ni dañ ko jàq. Naam, mbokk jullit bi, képp koo xamante ni jëmmal na tawxiid, nekkal na tawxiid, jëmmal goo xamante ni aha gu mot la, bi nga xamante ni dafay set ci bépp xeetu bokkaale, dafay set ci bokkaale gu mag gi. Dina ñëw ci kalam lan mooy bokkaale gu mag gi. Dafa set ci bokkaale gi ndaw gi, dina ñëw ci kalam bu soobee borom bi lan mooy bokkaale gu ndaw gi. Dafa set ci bokkaale ci waxam, dafa set ci bokkaale ci jëfam, dafa set ci bokkaale ci pas-pasam. Waaye it mu set ci bépp xeetu kéeféer, waaye mu set tamit ci tooñ doomu aadama yi. Kooke aha day am li nga xamante, waaye mu setit ci bakkaar yu mag yi, waaye it mu set ci lan? Dañ ci lan? Ci di sax ci bakkaar yu ndaw yi. Mooy ni saa soo xamante ni dem na ba bakkanam mën ko, aha, mu tabbi ci bakkaar yu ndaw yi, day gaaw a tuub. Ku ni mel, mbokk jullit bi, kooke am na bu mat lay am, mooy kóolute, sécurité bu mat lay am. Kooke day set ci lépp loo xamante ni day tiital nit ñi fii ci àdduna. Ba xam nga nit ñi dañuy ragal ci àdduna, bu ñu tuuree deret, ñu tuur seen deret. Kooke day set ci loole, ndax day set ci lan? Ci bakkaar yu mag yi, ba du tuur deret. Day set ci ñu jël alalam, ndax nag yonent mu waxoon: umirtu an uqaatila nnas, dañ ma digal ma xeex nit ñi, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, bébé ñuy seede ni Yàlla rek la ñu war a jaamu te man ndawam la. Kon boog nit koo xamante ni gëmul loolee, bu lislaam amee, waa lislaam amee doole, dañuy jaamarloog moom ba alalam day dagan. Waaye ki nga xamante ni jëmbal na tawxid, ñoŋal na alalam, ñoŋal na alalam, waaye ñoŋal na tamit deram. Ñooñu Yàlla da leen may am ba seen xol yi da nga ciy fekk benn dal. Naam, ñi nga xamante ni ñoo am tawxiid gu mat gi, ñooñu ñoo gën a neex dund gu ñuy dund. Naam, ñi nga xamante ni ñoo jëmbal tawxiid, ñooñu ngay fekk seen dënn gën a yaatu. Mbokku jullit ñi, wuteeg nag lool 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 ki nga xamante ni mu ngi ci bokkaale, gëm ni keneen wala leneen moo koy njëriñ. Kooke foo ko fekk day yokk ko, day lox. Kooku foo ko fekk mu ngi tiit. Kooke da ngay fekk sax même takkandeeram gi koy topp du ko ñeme. Naam, mbokku jullit ñi, ki nga xamante ni nag, naam, am na tawxiid, waaye nag yeggul ca ñoŋ baxtal ga, mooy ni tawxiid gi mu am, ngëm gi mu am, dafa wàññeeku. Lan moo ko wàññi? Mooy ay bakkaar yu muy def. Lan moo ko wàññi? Mooy ay ñaawteef yi muy def. Kooke it dina am ci payoor gi, mooy dina am ak kóolute, dina am ak dal, dina am ak sécurité, waaye nag gu wàññeeku gu toll ak kéem li mu am ci liimaan, bu am kéem li mu am ci liimaan. Yàlla yemul ca loole, mu ne ulaika lahumul amn, ñii ñoo am ak dal, ñii ñoo am ak kóolute. Mu ne wa hum muhtadun, ñii it ñooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci njub, mooy ni ñii ñooy ñi nga xamante ni réeruñu. Kon boo ñëwee ci dëkk wu ne mel ni suñu dëkk woowee di Sénégal, nga fekk ki nga xamante ni nee na moom duma jaamu ku dul Yàlla. Naam, ki nga xamante ni nee na duma topp ku dul yonent bi, ñu naan kii ñii dañoo réer, ñii dañoo réer, naan ñii dañoo réer. Kan moo réerul? Kan moo réerul? Ñu ne ki nga xamante ni jël na aqu Yàlla jox ko am mindaafoon comme moom, ne ko yow laa yaakaar aduna ak alaxira. Ki nga xamante, kan moo réerul? Ki nga xamante ni bu demee ba bëtam xonk, gisul kenn ku dul ki nga xamante ni feebar wala lompoñ moo tax ñu gas pax suul ko ci, dem bay ko foofe. Kookee la gis ni kookee rek moo ko mën a génne ginni ci lan, ci li mu nekk. Kookee rek moo ko mën a musal li mu ragal. Kookee réerul. Ki nga xamante ni jàpp na ni keneen war na mën a tracel ni aw yoon, ñu romb ñu aw ci yoon woowee di ko roy ci loole wali si yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, kooku moo réerul. Mu nekk loo lu yéeme, mbokk jullit ñi, mu nekk loo xamante ni lu doy waar. Yàlla nag mu ngi wax fii di atte atte goo xamante ni gu leer la, kan moo réer ak kan moo réerul. Ki réerul mooy koo xamante ni amana walam yalbis imanahu bi zulmin, mooy ki nga xamante ni wéetal na Yàlla ba jaamu gi joxu ko kenn wala lenn ku dul Allahu subhanahu wa taala. Waaye it jaxasewul jaamu googe ak ngëmam googe ak lenn lu ndoro lenn loo xamante ni bokkaale. Kooku la Yàlla wahum muhtad, ñooñu la Yàlla wax wahum muhtadun, ñooñu nekk ci njub. Mooy ni ñooñu ñoo sori aw réer, ñooñu ñoo jub ci xam-xam, ndax xam-xam gi ñuy yore mooy xam-xam gu sell gi, xam ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Naam, ñooñu ñoo nekk ci jub ci seeni jëf, ndax jëf ji ñuy def mooy jëf ci jub ji, ndax xam ni jëf ji muy jëf joo xamante ni dañ ci sàkku ngërmane, dañ ci jaamu kenn rek lañ ko war a defal, mooy Allahu subhanahu wa taala. Ñooñoo nekk ci jub, ñooñu ñooy ahlu tawhid. Te ñooñu nag ci buntu wi mooy njub moomee Yàlla di leen fayee seen tawhid googe, dañ leen di xaaj ñaari xaaj. Képp koo xamante ni wéetal na Yàlla wéetal gu mat, daw lépp loo xamante ni dafa dàqonteeg tawxiid ci lan? Ci bakkaar yu mag yi, ci tooñ nit ñi, ci sax ci bakkaar yu ndaw yi. Kooke day nekk ci jub goo xamante ni jub gu mat sëkk sëkk sëkk. Kooke Yàlla da koy gindi yóbbu ko ci lan? Ci mu xam lan mooy dëgg. Kooke Yàlla da koy gindi ci lan? Ci ginnaaw gi mu xamee dëgg, mu bëgg boobee dëgg, xemmemal ko, bëgg ko. Kooke Yàlla da koy gindi yóbbu ko ci lan? Ginnaaw gi mu amee xemmem ci lan? Ci dëgg googe, Yàlla da koy yombalal mu jëfe boobee dëgg. Waaye kooke ëllëg yawmal qiyaama Yàlla da koy jubal, teg ko ci yoon woo xamante ni mooy yoonu ajjana, mu dugg ajjana. Waaw, ki nga xamante ni nag, naam, am na tawxiid, bokkaalewul ak Yàlla kenn, jaamuwul keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala, waaye nag jaxase na ngëmam googe ak yenn ci tooñ ba kenam. Mooy lan? Yenn ci bakkaar yi wala tooñ mindaafoon yum yeneen mindaafoon yi. Kooke dina am ci njub googe keem li mu am ci liimaan, dina am ci njub googe keem lu mu am ci liimaan. Mbokk jullit ñi, bu ñu xamee lii, ne lii dafa bokk ci payooru tawxiid, kon te ñun ñëpp xam nañu doomu aadama yi lan la ñuy sàkku, gox-goxaani lu ñuy sàkku, dëkk yi lan la ñuy sàkku. Ñoom ñëpp ñu ngi dépensé ay alal wala def ay jéego ngir am li nga xamante ni moom lañ tuddee al amn, mooy sécurité, am dal, am kóolute ci seen dund. Mbokk jullit ñi, nañu xam ni amul yoon gu gën a màgg, yoon goo xamante ni moo ñu gën a mën a may loolee ñuy ut, mooy nekk dund dund gu teey. Amul beneen yoon gu ñu mën a may loole bu dul tawxiid. Amul yoon gu gën a baax gu ñu mën a xëccal loole ñuy wuutu, ñuy xëccu lu mel ni tawxiid. Te nag boo xoolee taarix dundu doomu aadama yi ca tàmbali bi ba ci tey, day firndeel loolee. Dëkk bu la gën a nekk ci tawxiid moo la gën a am jàmm. Dëkk bi la gën a nekk ci tawxiid, naam, mën nañu bañ a woomal comme yeneen dëkk yi, waaye dañuy nekk ci dal. Naam, moo tax nga gis dëkk tubaab yi nga xamante ni nekkuñu ci tawxiid, bal ci kéeféer gu sori la ñu nekk. Ñu naan la seen koom yegg na nangam ak sangam, sori na lool. Nga fekk dëkk yooyu rayante gu dul jeex ma fa nekk. Nga fekk dëkk boobee kenn, yenn gox yi kenn sañul di fa dox te yoroo lii di gànnaay. Kon boog mbokk jullit ñi, laaya ji mooy laaya ji jiitu. Yàlla ci tënk dafa lay xamal, di ma xamal ni ñi nga xamante ni wéetal nañu borom bi, jaamu wuñu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, te jaxase wuñu seen jaamu googe, seen ngëm googe, jaxase wuñ ko lenn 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 loo xamante ni bokkaale la, ba jël lenn ci àqu Yàlla yi jox ko keneen. Ñooñu Yàlla dina leen fayee ñaari payoor, wala boog bokk na ci Yàlla li mu leen fayee ñaari payoor. Mooy lan? Da leen di may kóoluteeg dal ci àdduna ak alaxira. Àdduna bu nit ñi di yox-yox yi di tiit, Yàlla mu ngi def seen xol aw dal. Yawmal qiyaama bu nit ñi tiitee, ñoom ñu ngi nekk ci dal. Waaye yemul foofee, Yàlla da leen di gindi fi ci àdduna. Bu nit ñi di tëñax tëñaxi nekk ci ay lëndëm yu kiris, ñoom ñu ngi ci leer gu ne nay. Waaye it Yàlla da leen di gindi ëllëg yawmal qiyaama, teg leen ci yoonu ajjana, xewale leen ay xewal yoo xamante ni xel mënu ko daj. Haada ñu yem fii ba suba. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni jóg na fi, lenn rek moo tax mu jóg, mooy lan? Yëkkati kaddu tawxiid, kaddu Yàlla ca kaw. Waaye lépp loo xamante ni jóg na fi, li tax mu jóg mooy wàccee kaddu kéeféer, kaddu bokkaale ca suuf. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu lii di ixlaas, sellal suñuy wax, suñuy jëf, suñuy ngëm-ngëm, suñuy yéene. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ñoo xamante ni fu ñu nekk l'islam moo leen yitteel, fu ñu nekk l'islam la ñuy jëfee, moom la ñuy woo nit ñi, sellal loolee yëpp nag ñeel borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla def suñu dëkk woowee di Sénégal di dëkku tawxiid. Lépp loo xamante ni mu ngi fa mandarga bokkaale, mu ngi fa mandarga jaamu keneen ku dul borom bi, Yàlla na Yàlla dindi yooyu mandarga yëpp. Ñi fa nekk di woote ci tawxiid wu aw ci yoonu yonent bi, Yàlla na leen Yàlla dooleel, may leen xam-xam gu sell gu yaatu, waaye may leen lixlaas, waaye may leen li di sabaat, mooy sax ca loole, bañ a dengi dengi wala wuyu keneen kuy woote ci leneen, wala bàyyi loole ngir lenn ci àdduna. Waaye képp koo xamante ni mu ngi fa taxaw di woo nit ñi ci loo xamante ni dafa wuteeg loole, wuteeg tawxiid, wuteeg sun, yal na Yàlla tëj gémmiñam. Yal na Yàlla tëj gémmiñam. Bu nekkee ni jël na xalimam di bind leneen lu wuteeg tawxiid, yal na Yàlla damm xalimam. Bu jëlee ay jéego di dox ngir woo nit ñi ci leneen lu dul tawxiid, yal na Yàlla damm tànkam. Yal na Yàlla yëkkati raaya tawxiid ci Sénégal ak ci àdduna yépp. Naam, yal na Yàlla dimbali suñu buur yooyu mu def foofee Sénégal, may leen kattan, may leen xel. Waaye lépp loo xamante ni soobu nañ ci ngir mu nekk njëriñu askan wi, yal na leen ko Yàlla yombalal. Yal na Yàlla yeggal foo loolee fu sut sax seen yaakaar. Waaye it yal na Yàlla def ñooñu nekk doole ñuy dooleel lislaam, ñuy dooleel tawxiid, ñuy dooleel sunna. Waaye yal na Yàlla def ñooñoo buur yooyu nekk ñoo taxaw tembe nit ñi dellu ci diine Yàlla. Waaye nañu taxaw tembe ngir atte nit ñi téere Yàlla wi ak sunna si yonante bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yal na Yàlla def ñu taxaw tembe xeex lépp loo xamante ni ci dëkk woowee bokkaale la, wala bidaa la, wala ay ñaawteef la. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi ikhlasan wa ihsanan ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.